Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Nawwir fuaadiya wal israh sadri wajxal jihaadiya ka yawmi badri. Bokki jullit yi, taalibey murit yi, ñi ngi leen di nuyu, di am mbégte mu rëy ci jottali ay kàddu di lu tuuti lu ñu nar tànqe fu bari te lañu ci xamakus néew, ñu fës ko yéene waxtaane ak bokk yi ci kemtalaayu lañu ci xam ak la ci suñu xel jàpp, te lépp nag di loo xam ne lii lu rafet la ci ki ñu koy waxtaane, donte xam ko ci lu bari yombul, ndax nitu Yàlla moo demee noonu. Yàlla dogal na 1963 lañ dugg ci ay loxoom, muy at mi ñu jullee màgg jumaay Tuubaa ji bi ñu koy ubbi. Bi ñu ko ubbee rek ci weer woowu la Yàlla dogal ñu yóbbu ñu fa ci ndigalul Seex Mamadul Fadil, jaar ci loxob Seex Mamadul Basir Ibnu Xaadimu Rasul, ñu teg ñu ci loxoom. Yàlla dogal na jamono yooyu fekk nañ fa ay bokk yoo xam ne ñii ñoo ñu féete ak mag, am ci ñooñ it ñun ñoo leen féete ak mag tuuti, waaye bari na fa ñoo xam ne ca ñañu fa nekkandool ci ñu féete ak mag ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi la, ndax Yàlla daf koo jagleeloon ay bokkam yépp, wëlbatiku mu wuutu leen ci jàng ak jàngale ak yar ndaw ñi. Mu féete leen ci nag, nangul leen ko lool it, ba kenn ku ci nekk sa njaboot ci moom rek nga xemmeem ngir yóbbu ko fa, muy góor muy jigéen. Ñoom itam ñu nanguloon ko liggéey boobu, xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom ni mu ko ware ni la la ware, waaye féetewoo gi mu ko féetewoo te suñu borom jagleel ko ko ci barkeb sëriñ bi, loola tax nag mu féetewoo ko tam nekkoon ci jamono bu metti. Loola taxawoon na ca taxawaay boo xam ne nitu Yàlla dëgg moo ko man, ndax ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa njabootam Yàlla daf ko cee jagleel loo xam ne doo ko fekk feneen. Loolu nag jagleel la goo xam ne ñoom ñi mu jaboote it xam nañ ko ci seen biir, ba kenn ku ci nekk cër ba la suñ borom jagleel, ña ca des ñépp it dañ la koy nangul. Moom nag Yàlla jagleeloon ko mbirum alquran ak yar ndaw ñi. Loolu nag mu féetewoo ko féetewoo koo xam ne ci jamono yam koy féetewoo lu dul Yàlla nekku ca, Yàllay kese la, ndax booba jamono metti na. Te li ci gën a yéeme, xam gum xam liggéey boobu te nangu ko, xam ne jagleel guñ ko jagleel la, mu féete ci Sëriñ Tuubaa, féete ci njabootam gépp. Loolu taxoon na mboolem la ca doon coono yi muy jànkoonteel, moom day woyof ci moom toy yi, doo ko xool ba xam ko ci moom, doo ko gisit mu niru ku ci am benn jafe-jafe. La ca gën a yéeme it, ku ne xam na ne jamono jooja lu baree bari jafe woon na, waaye mësula bëgg sax kenn ci ñi fa nekk woy juróom di fa indi dara ci loo xam ne day niru ku koy jàppale. Moom lépp da ko yenul boppam. Bu ndaw li xasee dugg loxoom, dafay bëgg a féetewoo léppam te du bëgg kenn ku ko ca jàppale. Ku ci wéradi moo lay faj, ku ci lekk moo la koy jox, ku ci naan moo la koy jox, ba ci xotti ay yére du bëgg sax sa waajur defal la ko. Loolu lépp moom moo ko warlu. Boole koo it njàng mi ñor ko lool. Li ci gën a yéeme itam, njàng moo xam ne du la bayloo, du la yalwaanloo, du la defloo lenn luñ miin ci yeneen daara yi, lu dul njàng mi kese la am soxla ci yow. Mu waroo lool it nag ak daara yeneen yi nuñ daan jàngale, ndax léeg-léeg sax daa nga gis kuñ fa indi ci ay atam xaw a kawe, fekk jaar na ci yeneen daara. Waaye moom donte wàcce nga Alxuraan ci yeneen daara itam, boo agsee ndege moom yaa ngi door a dugg ci daaraam, faaw moom li muy bëgg rek mooy tàmbaliwaatal la ci suuf ngir ba xool ba xam njàng mi noo doon jànge, ndax moom dafa jàpp ne njàngam waroon ak njàng yu bari, te noona it la amee. Ba tax na Ku ñëw boo ko nee barab sàngam laa tolloon wala nangam it, masalan koo xam ne dafa jaaroon ci yeneen daara doon magum jëmm sax door faa ñëw. Maa ngi fàttaliku kilifa goo xam ne ba mu fay ñëw dafa ñëw xaw a doon mag aslëf, te fekk na itam mu jaaroon ci ay daara. Ba mu ñëwee nag sëriñ bi wax ko ne ko daal li ngay tàmbalee mooy demal jukki isi bu xamayata ak sabbi xisma, nga ñëw jàng ko ba tari ko, bu ko defee ñu door a xam li ciy tege. Booba mi ngi jubloo gëstu ba xam ban façon njàngin la doon jàng ak nu mu doon jànge. Nga xam ne kilifa googu ba mu génnee daf doon xaw a xul di wax ne ah man lii gone yu ndaw yi ma fi fekk sax ñu ci bari weesu nañ fii ba noppi ñu di ma ko jàngaloo. Waaye moom booba li yeneen daara yi daan wax naan wàcc naa ñaari yoon ak man wàcc naa ñetti yoon ak yooyu mësta bokk ci méthode am. Moom li mu daan bëgg kiy jàng li ëpp ci nun booba ku ci agsi isi bi la xad radiyallahu fi ngay tàmbalee jël sumun. Ñi nga xam ne it seenum xel may na leen ko bala ñu fa agsi tàmbali jël sumun. Am na ñooñu it danañ weesu foofu door a jël sumun, waaye ñi ci ëpp daal juróom-ñeenteelu isib bi ci lañ daan tàmbalee jël sumun, waaye nag da ngay tari nafar di ci boole. Nga xam ne lim jublu mooy saa yoo wàccee mokkal gi duutu jafe. Waaw, loolu la, waaye bokkut ak daara yi nga xam ne nag dañuy jël bind rek di dem te duñ tari nafar. Ñooñu bu ñu wàccee mooy ñi nga xam ne dañuy wëlbatikuwaat ci kaw, duñ mën a jël sax ñaari isib wala ñett, dañuy tàmbaliwaat jël ay robon di jël nisif ba ñuy wàccaat. Bu ko defee nga dégg ñu naan diw wàcc na ñaari yoon, diw wàcc na ñetti yoon. Moom loolu mosuma koo dégg ci programme. Ñaari ku fa masaan wàcc loo ca teg rek man di tari nafar juróomi isib yi mën nga koy tari. Mbaa boo ca gàggee boo demee jàngiwaat boo ñëwee it dana yomb ci yow. Noonu la koy toppee. Loolu nag nekkoon loo xam ne li ci gën a yéeme, nga xam ne ñiy jàngale alxuraan ñu bari war nañ koy bàyyi xel, ndax jàng alxuraan jàngale koy dafa metti. Nit mën naa jàng sax bu wér ñu xam ne mën naa jàngale te du mën a am ittey wayu toog jàngale, loolu it day am. Waaye moom yooyu yëpp da ko matale woon. Loo xam ne ni nit ki bu koy def day yëg ne mi ngi ci am bànneex, bokkul ak ki nga xam ne dafay séentu lum ciy am wala ñu di ko ci forcer. Moom Yàlla dogal na loolu mënees na ko roye ci moom. Li ci gën a yéeme it mooy fexe ba ndaw li muy jàngal du ko ragal. Nga xam ne moom waxtu jàngale bu jotee itam li ko ci war lépp dana ko def, itte ji mu ko war a jox yépp dana ko ko jox ba nga xam ne jox na ko ko. Waaye bis boo taree sa àlluwa mën na laa xëcc di kaf ak yow, di la ñemeloo boppam, di waxtaan ak yow ci yu baree bari ba da nga koy daal di ñeme. Loolu lim ciy jublu mooy nga bañ a ragal alxuraan, ndax bari na ñoo xam ne tey gisee sëñ daara ba leen doon jàngal wala ñu koy fàttaliku, buñ ko gisee seenu fit day dem. Fekk na fitna xale da nga ko fitnaal ci njàng ba nga xam ne mën na caa jóge sax far ni mu waroon a soppe alxuraan duutu ko ni soppe. Fekk na fitna jañ ko ca tegoon moo ko yóbbee loolu. Mën ngaa gis sax koo xam ne jàngoon na alxuraan ba mokkal ko, waaye fi mu ne téye alxuraan ji ba du rëcc ci moom lu jafe la. Waaw, loolu nag fexe moom nag daf doon taxaw ci loolu it ba nga xam ne nit ki daal du ragal njàng mi dëgg-dëgg, ndax du la ci teg yenn fitna yi te ñeme loola boppam ci wàll yépp. Beneen bi ci gënoon a yéeme it, yor ay ndaw yoo xam ne li lay xamal ne ñoom doomi Sëriñ Tuubaa yemuñu kenn, ay doomam ne ci biir kër gi ñu bokk fi nekk ak ñoom, te amul kenn koo ci xam ne daf koy jox cër boo xam ne joxu ko ñi ci des. Ak waaw, amul boo xam ne daal dañ naan kii li muy doomi sëñ bee tax ñu def ko nii mbaa mu mel nii, loolu dawu ko ci séparé. Amul kenn koo xam ne mën ngaa taxaw ne bis ba mu waneek fonkeel doomam te wanuma ko. Waaw, booy xool sax da ngay jàpp ne ñeneen ñi la gën a fonk ci ñoom, te teewul yar boobu ni mu koy defee ci ñeneen ñi la koy defee ci doomam yi. Waaw, fi ñeneen ñi jaar it foofu la leen di bëgg a jaarale. Waaw, ndax amul ci ñenn ñoo xam ne dañ leen di làq fi barab di leen defalul lañ defal ña ca des. Yàlla mayoon ko it taxawaay boo xam ne Ci jamono boobu day biir kër gi daanañ ko tëj tëjin woo xam ne da nga yëg ne kii lii rek a ko itteel, ndax ñi fi bokkal nekk sax yow dalay jaaxal li ñuy dunde ak li ñuy toppatoo ñi fi nekk fu muy war a jóge. Ndax waroon ak jamono ji, ndax xam ngeen ne jamono ji fu fi sëtu Sëriñ Tuubaa nekk sax waxtu wu nekk ay nit a nga fay ñëw ak ay daayira ji di ñëw di ko siyaare, di fa joxe dara ak yooyu yëpp. Waaye foo xam ne daa nga fa toog lu yàgg a yàgg te doo gis sax ñoo xam ne dañ naan ñooy ñëw di siyaare si wala ñoo fi indi daayira sàngam. Moom it day mel ne sax ñu mel noonu sawaru ci. Waaw, ndax li tax sawaru ci day bañ ñu gàllankoor ko ci li muy def. Waaw, loolu mas na ma fàttaliku day dégg bis mu wax, ndax jamono yooyu daf ma daan wax boo teel a tee tari sa àlluwa rek na ngay ñëw fii ci sama wet, bu ma amee lu may yónnee ma yónnee la ko ba fàttu di jot. Waaye mas na maa dégg bis bëkk néeg bu mag bi ñëw am kum gan ñu doon nuyoole, ni ko ñoom day xaw nañ fay yàgg ndax ña nga ca mbaar ma daal di taaxarlu ba léegi, te booba xam naa léegi ñu julli gee. Mu daal ne ko fekk booba wax na ma ne ma jot li ma satala gi ma jàpp, ma jox ko satala gi mu toog ci basangu romb jaan di jàpp. Bi mu àggalee mu ne ko ku ma mën a ittewoo day li ñu ma fekk ma ne ci bañ ittewoo ma dañ may muñal ba ma noppi ca loola, waaye dara mënta tax may bàyyi nag li nga xam ne mooy sama warteef ma war koo def di ko dagg ngir leneen. Mu daal ne ko moo taxit bu ma sañoon ku ma aajowoo ku ne doo ma booleeg seen soxla, da ngay ndax boo ma booleeg sa jenn itte joo war a doxi rek da nga amuk yàkkamti ci gis ma te du fekk nga man maa daal di gis. Kon nag bu ma sañoon ku ma aajowoo ku nekk da ngay dem soo doxi say itte ba doo ma booleeg jenn itte.
Xëy na kon looloo tax ñu daan wax ne Sëñ Souhaïbou daa jafe gis.
Waaw, ndax moom nee na li nga ko fekkoon mu di ko def diwalay seet rek wala diwala soxla wala leneen du tax mu bàyyi ko te loolu noppiwut. Moom programme am la yoroon boo xam ne ku mu yar ku ne it wala nga am loo jëlee ci moom faaw nga dund programme boobu.
Mel na ni itam ku nosoon aw doxinam la koo xam ne.
Lool sax da ko nosoon lool nosin woo xam ne ku ko xam rek daanaka mën ngaa xam yow waxtu wi jar na nga jóg di ko jéem a gis wala jëru ko. Ndax moom li mu war a def ci jaamu yàllaam ak liggéey bi mu war a def ci daara jëg yooyu yëpp li ci gën a yéeme it nekkul woon nit koo xam ne dafa négligé daal. Waaw, xam nga dañuy wax ne nit surtout kilifa war nay foogu lu bari lu rawatina lu ñëwagut. Waaw, maanaam waxtu wu ne daana bàyyi sax ba ñuy tëdd booba noonu ay baraagi bordaal si seng yu mag la ñu defal. Day dana ñëw sa xaaju guddi taal làmp bi di néet di xool ba xam tëdd nañoo nuñ tëddeek yooyu yëpp da koy xool. Bu fekkee ku tëdd ci bitti te dañ fàtte ko yee wala yooyu sax moo koy yee wommatal ko boppam ba dugal ko ci néeg bi. Yërmande ju yéeme yéeme la amoon ci ñëpp. Yàlla dogal nag mu xàmmee itam ndax ñi daan bokk ak bokk la daan boole. Ñenn ñu ne daal ña war a ànd li mbooloo mi bari bari ñooña lay boole fu ñuy nekk. Waaw, ndax ñi sëriñ bi juróon seen way juru góor wala mu jur seen way juru jigéen, ñooñ ñu ci bari dañ ñoo daan bokk fu ñuy tëdd. Ñam wi it bu lekk jotee ñoo bokk lekk gi, wane ne ñii ñoom ñoo bokk lépp. Waaw, moom daal ne nit la woon koo xam ne formation bi muy def yaakaar naa ku mu ko def ku nekk da nga xam sa bopp, da nga xam fooy teg sa tànk, te dana am loo xam ne boo gisoon mbooloo di ca sóobu it yow waroo caa bokk, sa xel sax waru koo nangu. Ndax lu baree bari boo ko xalaatee rek da nga am loo jëlee ci moom. Waaw, nekkul woon koo xam ne kii daal kuy fitnaal kenn la, waaye nekkoon na koo xam ne kii day ñemeloo boppam nit ki ba nga war a mën a jariñu ci moom. Ak tarbiya wa taalim moom yar boobu daana dem bay wax ne ndaw li waree su koo seetaan rek muy toog loxoy kese, maanaam toog nii rek defoo dara. Masalan lu mel ni bisu alxames bu masaan ñëw mu romb la nii rek nga xam ne tey jàngoo, wane ne daal am nga tuuti féex, Bëggul nga dugg ci leneen. Danaa la toog loxoy kese de, jóg di for ci xobi garab yi rot fi suuf sax di ko dajale, moo gën toog loxoy kese. Waaw, nee na nit wërta toog rek loxoy kese te nekkul ci dara. Waaw, nga xam ne kooku da lay teel a xamal ne la kon war ngaa am responsabilité ci yu baree bari. Loolu moom dalay jàngalaale lu bari. Yar boobu nag moo ci ëpp solo ci lim daan def. Ñaare am na yoo xam ne bu ci waxee ak yow ñaari yoon wala ñett rek, da nga daal di xam lu bari ci moom. Te da nga dem ba nekk magum jëmm sax, am yenn qualité yooyu def yoo xam ne bu ko nit ñi doon yéem wala dara sax, yow da nga xam fi nga ko jëlee. Ba pare yow ci sa bopp it dana am loo remarqué ne lii du say pexe, du sa ngóora, du sa lenn, waaye dafa am foo ko tànqee. Waaw, dem na ba ci ñu ci bari sama classe gi, li tax seeni tànk du bari fu muy génn, loolu moom noonu la meloon. Maanaam moom mus sa bëgg kuy dox fu ne nga dugg fa, wala kuy def ay voyage ay lu nekk. Loolu moom gën bëggu ko woon noonu. Waaw, ndax boo xoolee ku teel a toog la moom. Xëy na daana tukki ci jamono yi ko jiitu ci luñ fekkewul, waaye bi toog jotee ba mu toog, ñëpp xam nañ ne toog na. Te booba toog yombut, ndax booba toog yombut, ndax jamono bi metti na. Waaye toog fi benn barab, te booba Tuubaa it melut nii, wëlbatiku nga yor ñoo xam ne mbooloo lañu, te lépp yaa leen ko war a defal, te xaaroo ci kenn. Moom kenn ñëpp xam nañ ko ba kenn mus sa xalaat di jéem naan lii sax nañ ko fopp ngir dimbalee ji ko ci sëñ bi, ngir sama doom ja fa nekk mbaa nangam mbaa nangam. Waaw, doom ci bokki boppam lañ.
Donte bokki boppam lañ.
Waaw, moom taxawaayam taxoon na ñëpp xam ne wax dëgg Yàlla cër bi mu war a taxawee ci seen wet lépp féete woon na ko. Foofu nag man li ma fi jàngate mooy ginnaaw bu suñ boroom cëralee suñu Sëriñ Tuuba alquran, te doomi Sëriñ Tuuba yi kenn ku ci nekk am na jagle gu la sëñ bi beral ba kenn fekku la ci. Ku ci ne it ñoom boo gisee ñu wegante woon, joxante woon cër, kenn ku ci nekk boo daan gis sa morom rek Sëriñ Tuuba rek nga ciy xool. Nga yëg ne itam kii kat buñ bokkee Sëriñ Tuuba it am na cër bu mu yor ci Sëriñ Tuuba boo xam ne moom la ko ci jagleel, keneen fekku ko ca, nga di ko dabu ci moom.
Nga di ko dabu ci moom. Kenn ku ne di wut sëñ bi ci sa morom.
Mu ngoog moom nag Yàlla dogal na fi mu ci féete dafa yéeme, ndax Yàlla moo ko cërale loolu muy alquran. Dem na ba feeñ ci ni ko suñ boroom feeñale ci saxru Ramadan, mu génn àdduna ci biir saxru Ramadan, saxru Ramadan allazi unsila fi alquran. Kon loolu moom léppam génnul alquran. Waaw, kooku nag taxawaayam wane na ko ba mat sëkk. Ñu bari ginnaaw bi mu làqoo ci biir weeru koor bi ci lañ xam ne nag Sëriñ Souhaïbou kon jagleek alquran la ko suñ borom defal, ba moo waral mu feeñ ci saxru Ramadan bi, làqu ci saxru Ramadan bi. Kon nag li ñuy mën a xamle foofu rek mooy moom daal ci ñim bokk mooy ñi borom bi subhaanahu wa taala di wax ne inna allazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma rasaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kon moom li Sëriñ Tuubaa digle woon ne dee leen jàng tey jàngale, di liggéey tey jaamu Yàlla, moom génn ci benn. Jàng na, jàngale na, liggéey na, nangoo naa jaamu Yàlla. Ndax liggéey bi itam amoon nay daara di bay, yóbbu fa ñoo xam ne ay dongay tarbiya lañ, te teewul li muy sant donga yi muy jàngal ci biir kër gi la sant ñooña, mooy jàng ba xam seen diine te di ko joxe, te bañ a jiital liggéey ba ca jaamu Yàlla ga.
Dëgg la.
Nga xam ne wax na leen ne liggéey bu ngeen mën di def bu waxtu julli yu jotee bàyyi leen ko fa te dem joxe ci seen farata. Lay jóge ci liggéey booba buñ ko andilee itam lam cay dimbalee jaamu Yàlla yi du bëgg sax kenn yëg ko. Am na ci ñuy sax xaaju guddi la leen fa daan yónnee, nga xam ne duñ bëgg sax kenn yëg ne sëriñ bi yónnee na fi di leen dimbali. Mujj na ci ay atam yu mujj bi mu demee ba jëm ci màgget, mujj na ñu bari teg nañ ci bët ay nit danañ yor wërsëgu bari ñëw bëgg koo teg bët ba jox ko seen addiya, te du tax moom mu bàyyi lam jàppoon.
Ca loolu mooy way dëgg nag.
Waaw, te dana yëg ne Ñee ngi fi te ñooñu it moom faale wut seenu yàkkamti ak seen ittey àdduna yuñ bàyyi gannaaw, ndax moom li mu war a def dana ko def ba noppi, moom du sensé ci programme am dara. Waaye ñooñu it danañ yëg ne kii moom teg ko bët a leen gënal lu nekk, te xam nañ ne liñ fi indi itam du neen mukk te da leen di yokk. Waaw, ndax loolu moom da cee wane exemple yu baree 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 bare. Waaw, ndax moom ku ne xam na ne taxawaayam dafa yéeme. Fi mu ne tolloon na jamono boo xam ne ni ma ko waxee léegi, biir kër gi mën nga fee yàgg lool te doo xam lu xew ci bitti. Ndax booba maa ngi fàttaliku ñaari kees yoo xam ne dox nañ digganteeg fii dongo yi nekk, yoo xam ne yii day caabi xomb yi ñu koy tëje, xomb yi ay chiffre la am, ay numéro. Booba ku ñuy wax bëkk néeg bi sëñ Ahmadou Jong, moom rek moo xam code yi ubbi xomb yooyu. Bu kilifa ñëwee, ku mel ni sëriñ Abdul Ahad wala sëriñ Saalih wala sëriñ Abdul Xaadir wala ku mën a doon, bu ñëwee bu ko yëg, bu fekkee yëg na ni mi ngi ñëw, danaan ko bu chauffeur bi accès rek, dawalkat bi daal bu accès rek na sab bu baax, na sab bañ dégg ko. Sab bi mooy klaxon bi. Mu ne na corne bu baax bañ dégg ko daal, mu ne ko bu sabee rek, bu sabalee daamar ji rek danañ ko ubbil. Waaye lu kilifa mage mage it léeg-léeg nga taxaw fa ab diir nag ñu door a ñëw, ndax waaw kenn koy tijji te du gaawe noonu.
Kenn koy tijji.
Waaye daal mbir mu yéeme la woon moo xam ne ku fay door a ñëw ku nekk it nag dana la may ci boppam, di léeg-léeg sax muy bokk ak yow lekk ak yooyu, ak di la nàmpatal ci boppam pour bëgg nga gaaw a miis li ñuy wax miis.
Waaw,
Waaw, bu ko defee nga gaaw a miin daara ji.
jékki-jékki rek jóge ci say waajur ñëw ci daara
Waaw, daana la miinal boppam ci noonu ba nga gën a ñeme daal, mu dalal sa xel ba sa xel dal. Te xam nga nit ki moom loo ko mën a defal, boo fexee ba mu xam boppam rek defal nga ko lépp. Ndax dañuy wax ne tumuranke gi gën a rëy mooy nit ku umpule boppam. Nit bu umpulee boppam rek ak tumuranke dugg na ko. Waaye buñ la xamalee sa bopp rek loola doy na lépp. Waaw, bu ko defee nag lu am na ci foo xam ne buñ fa àggee yow moom lu des ci yow la dese, waaye desatul. Moo tax formation mu ëpp solo, rawatina nag ci doomi kilifa yi. Ku ci amul formation rek dafa mel ne yow sa dund niil na. Waaw, ñoom nag formation boobu lañ daan jiital ba lu mën a doon da nga xam foo koy teg. Ndax àdduna ci boppam nu mën a dikkee yow da nga mën a jàmmaarloog moom. Waaw, te dara du la ci jaaxal. Waaw, ndax fii mu nekk nii mooy li ma leen doon junj keroog, bari na ndaw ñoo xam ne fii mu ne ci jamono bi daanaka boo doon wax ak ñoom sax boo waxee yeexee ma ne la yaa leen tooñ, ndax xamuñ li xew.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax fi ñu fekk jamono jàpp nañ ne seen jamono war naa gën a neex loolu. Dañuy jàpp ne sax ñoom dañoo yaafus wala dañoo yeex. Boo yeexee sax ñu jàpp ne seeni waajur ñoom it seen mbir demewut noonu. Waaye fekk na jamono ngi daw vitesse bu mag. Waaw, nun ñu fekk ca lee démb aslëf fekke lii, xam nañ ne yëf yi soppiku na bu mettee metti. Waaw, kon nag nañ fexe it ba waajur yooyu doomi Sëriñ Tuubaa lañ de, mënee su leen a yor roy ba dab leen, waaye nag nañ fexe ba roy leen ci ngor ak jom, waaw, ak jikko yiñ daan doxe. Ndax ñoom luñ masaan am daanañu ko doyloo, luñ mës a am it daanañu ko muñ, luñ mas a ñàkk daanañu ko muñ. Waaw, ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee nekk ab jullit bu ko xéewal dikkalee dafa war a sant Yàlla, bu ko nattu dabee na muñ. Mbir mi mi ngi ci diggante sant ak muñ. Waaw, ñoom nag loolu lañ doon dund di ko jàngale. Mësuñoo am lu ñu ñàkk, ñoom àdduna yóbbulu leen dara. Moom àdduna jàkkaarloog ñoom am jafe-jafe, waaye ñoom amuñu jafe-jafe àdduna. Ndax li àdduna gën a bëgg mooy ku koy dàq di xëcc ci ay bëgg-bëggam ak di jàmbat la nga amagul ak di ko xëcc ak a daw di ko wuti. Ñoom loolu mësu leen a dal. Ñoom lu mën a doon ci àdduna dañ ci ànd ak dal ak muñ, di jaamu Yàlla, di def lañ war a def. Lu ñu war a sabablu tam dagan ci ab jullit nag Danañ ko sabablu, waaye duñ ci ñaaw mukk. Waaw, duñ ci wane it ak bëgg goo xam ne day mel ne mënuñu koo ñàkk. Waaw, xam nga fi mu ne li xew mooy gis ndaw loo xam ne danaan nangam mënuma koo ñàkk, nangam nangam, te moom bàyyiwul xel ne am na lu ko waroon, ndax mi ngi ci wala jéem na ci dara. Ndax fi mu ne ndaw yu bari tey li doonoon seen ndono rek ak lu mën a xew, ndaw la ko jig mooy jàng te jub. Mu koy faral di wax ne ndaw bu jàngee jub bi ci ëpp solo, ku ko wër te yilif du ko yilif. Waaw, ku jóg rek du la yilif. Waaw, te loolu rek doy na sëkk. Boo jàngee ba pare jub, ku la wër te yilif du la yilif, du ku jóg rek yilif la, te boobu rek jar na ko. Ñoom nag dañoo taxawoon foo xam ne seen sàmm seen ngor ak seen diine, ndax ngor ak diine dafay lu fort ci nit. Kenn waru koo foyee, kenn waru koo joxit ku koy foyee. Lu ne nag mën nga koo ñàkk, waaye sa ngor ak sa diine na nga ko téyel sa bopp, sàmmal ko sa bopp. Ñoom nag mësoo leen a gis mukk mukk ñu am luñ manqué li ci àdduna, wala nga yaakaar ne lii bëgg nañ ko ci àdduna bañ feeñal ko ci seen kanam, wala ñu jàmbat ko nit di ko dégg. Mësuñu koo xalaat, mësuñu koo xalaat. Ndax li ñu xam mooy lépp lu dagan ci jullit rek, loola luñ ci war a jëfandikoo rek mën naa agsi ci ñoom, te duñ ca sonn. Xamoo li ngay jóg di ko gàttandu ji, dangaa xaw a yàkkamte rek, waaye boo toogoon it tam war a ñëw, kenn mënu koo gàllankoor. Waaw, li am solo mooy nekk ci yoon wi nga war a nekk. Waaw, ndax wax nañ ne Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne nekk leen ci li leen war, bu ngeen nekkee ci li leen war, liñ leen warlul bu ci seen yoon nekk. Kon nga bàyyi fi nag yow li la war, dem di xëcc ji liñ la warlul, ndax jot gi dana yomb.
Waaw, wa maa xalaqtul jinna wa maa min daabbatin.
Mu ngoog, ndax fi mu nekk nii mi ngi mel ne nit ku doon liggéey weer de mu bëgg ñu fay ko. Waaw, léegi nag nga bëgg a fay ko weer wi te liggéeyoo, loolu du yomb. Waaw, yow yaa ngi xëcc loo xam ne tey luñ la warlul la, waaye nag liñ la warlul dangaa war a jiital li la war yow nga ne ci lee moom bul ko lijjanti.
Taw dana ñëwal bopp.
Day ñëw bu fekkee yaa ngi ci li la war. Boo ko wàccee nag di xëcc ji liñ la warlul, jafe-jafe lay indi. Loolu nag moo sonal ñu bari. Waaw, waaye fi mu nekk nii bu fekkonte ne xool nañ mag ñi liñ daan jàngale ak fiñ daan dox, ñu jéem caa jaar teg ca suñu tànk, jafe-jafe yu bari du demee noonu.
Dëgg la, man de
Yërmande ji moom la feese dell dell ba boo ko miinut woon sax mën ngaa gis xar kanamam nii rek xaw koo ragal, waaye fekk na xale bi toll nii bu ko téyee sax bay kaf ak moom ak kii, dana la wóor ne lii bëriwul sax ñoo xam ne danañ ko def.
dëgg la.
Waaw, am na ñooñ xalaat duñ ko def sax ak seeni doom. Waaw, te moom loolu lépp ñeme loola boppam la ci jublu. Waaw, ba ci boo doon jàng sax am baat boo xam ne bii da nga koo waxee noo xam ne da koo reeloo, baat booba da cay topp di la ko fàttaleeg di la ci ree. Léeg-léeg mu woo la mu ñëw mu ne la waxal ma baat sàngam.
Dégg naa xeeti kaf yooyu mën a tooñ ker.
Waaw waaw, yow loolu la. Waaw, yooyu la daan def. Bu fekkee doon nga tare bis wax baat boo xam ne reeloo na ko wala dara, da la koy fàttali fu mu toll sax da lay woo di la ci jaarloowaat, ngir loolu lépp xeetu ñeme loola boppam. Waaye yooyu nit ñi wax moom, comme lim bi mu bindee téereem boobu ak yooyu yëpp dëgg rek, bëgg lu tegu ci dëgg ak lislaam, loolu rek la di. Ñi nga xam ne nag daanaka ci safaan ba lañ jaar, ñoom loolu mook jamono ànd. Fu ñu toll dañuy xatal mbir ba pare jàpp ne kii diineem daf koo teengal, dafa fekk na demewul noonu. Laaye biir nit ñi moo sababoon loolu.
Dëgg la,
Te tey boo seetee bari na ñoo xam ne ci téereem boobu ñu ci baree bari ñu ngi ci jariñ ñoo xam ne sax duñu ay murit, ci yeneen yoon lañu bokk, te tey ci la ñuy gàgganti ko ci seen wàllu diine.
dëgg la. Bu njëkk téere Sëñ Suhaybu bi rek nga daan dégg.
Waaw, léegi boo ko xoolee li ci ëpp ci ñi ciy gàggantikoo sax bokkuñu ci yoonu murit fi mu ne. Waaye bu jëkk ba muy door a génn am na ñoo xam ne dafa tàngoon ci ñoom, waaye nag moom it mu bëgg leen a xamal ne lii mooy li lislaam santaane, te li lislaam santaane mooy li Sëriñ Tuubaa santaane rek.
Mu nekk nii, yéen ñi jàng téere yi sëriñ bi yëpp gis ngeen lim ci wax ci wàllu jaamu Yàlla geeg yëpp, ak am na ñoo xam ne buñ jógee niñ koy woyofale. Moom nag loolu la doon bañ. Waaw, loolu la doon bañ. Ba tax na loolu liggéey na ci liggéey bu rëy rëy rëy, liggéey la ci lislaam liggéey bu rëy boo xam ne Yàlla rek ko mën a fay, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Waaw, mel na it sellal gi it tax boo xoolee téere yi mu taalif day yu ci bari turam doo ko ca gis.
Déedéet.
Doo ne moom maa ko def ak.
Déedéet, déedéet, déedéet. Loolu lépp sellal rek la ci jublu. Sellal la ci jublu, ak li ko amal solo mooy xam-xam bi mu joxe ko. Waaw, xam-xam bi bu ko xasee joxe rek noppi na ci loolu.
Jaamoo ko Yàlla.
Waaw, jaamoo ko Yàlla, ndax leneen lu bare bari nit ñaa ngi koy def, dañ ciy bëgg daraja wala ñu ciy bëgg leneen. Ñoom weesu woon nañ foofu. Lépp lu ñuy def seen digg ak seen borom rek, te foofu la mbir mi nekk.
Dëgg la.
Ndax leneen lu Yàlla moom rek boo ko ca xañee dara, moom day taxaw fële di la seetaan.
Dëgg la, dëgg la.
Moom Yàlla li ci des lépp soxlaatu ko.
Dëgg la.
Ndegam lim ci am moom xañ nga ko ko, moom soxlaatul li ci des.
Dëgg la.
Moo tax ñoom seen lépp nag Yàlla rek lañ ko daan féetale.
Mel na ni lim doon xat-xat ak lim doon ñàkk ñàkk jot ci njàngale meek tarbiya geek saytu gi, teewut kóllëre moom ko sàmmoon la.
Gu metti sax, amoon ku am nit ku amoon kóllëre la ci fànn yépp, ba ku ci masaan gëj a gis sax dana nemmi ku ba xam ci loo nekk, wala di la laaj di gëstu lu baree bari daal daana ko taxawe. Saa nga la ma benn kilifa bu ma bokkal sàppe ci jumaa ji ci sëti sëñ Tuubaa yi, bi ñu julee àjjuma ba noppi mooy laaj naan ma xanaa li ngay génn bariwul. Ma ne ko ah, Ndakaaru de lee ma am 5 at yu ma fa demul. Mu ne ma ah, ma ne ko ah, xam naa li ci ëpp daal bu ma munta ñàkk damay yónnee, waaye sama génn bariwul. Léegi nag loolu moom Yàlla dogal na am na ci lool, mën naa ne rek ci moom la jóge ci baatinam, ci sëriñ Souhaïbou. Ndax man bitim réew at ma ma fa tukkee booba war naa mat 41 at ci ren, ndax 1982 la woon. Bi ma tukkee dem France ba ñëw, mu mel ne daal daf koo xam ndax ay baraada yu ma ko ëndaalee noonu ak ay bagages yu sew di ko ko siyaare. Ma ñëwee dama nuyoo ba toog jàmmandi tuuti rek, mu ne ma ah waaw yow ba bokk goo ci gone yi génn ka wëndeelu. Ma ne ko ah, moo ne damay door a ñëw de. Mu ne ma ana barab boo demoon? Ma ne ko France laa demoon. Mu ne ma ah waa ji bari nga solo di réew yi nasaraan yooyu loo ca doon wuti? Ma ne ko ah moo tax nag ma bëgg nga ñaanal ma. Ma ne ko moo tax ma bëgg nga ñaanal ma ba ma bañati fa am soxla.
Ndeysaan.
Mu ne ma ah loolu de lu yomb suñ borom la. Daal di mooñ, ma daal di tàllal samay loxo mu ñaanal ma. Mën naa la ne ba ma fa jógee ci laa mujjee amee passeport. Fii may waxee yow, te loolu boobaak léegi boo ko seetee mat na 41 at ci ren.
Loolu yàgg yàgg.
Loolu ma gis ne kon it baatin rax na ca,
Dëgg la.
ndax man Yàlla suturaal na ma daal ba du ma namm fenn. Waaw, du ma namm fenn daal, te léeg-léeg sax da ngay bëgg am yéene dem foo xam ne fii sax dem gi war na la, waaye da ngay mel ne ku xaw a tiit ci dem gi sax, da ngay mel ne koo xam ne am na lu la tënk ba da ngay tànn sax yabal ay ndaw ñoo lay gënal.
Ci dem gi waaw. Dëgg la.
Loolu nag réccuñ ci dara, sant nañ ci bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ndax dama naan leen toujours nun li ñu waroon tey ñu fekk ñu ci biir daaray Alxuraan ju xumb, ñu wër ñu ñuy bind ay allo ak di déglu ñuy tari seeni nafar. Ma ne leen nag ku dem ba àdduna su ñàkk solo si bëgg a dox sa digg ak loolu, wutal daara, ah wut say jàngalekat, weer wu dee nga am loo leen warlul, ndax foofu la jamono toll,
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
nga am loo leen warlul. Waaw, man de sama daara jéem a yor mu nekk ngaabu, dongo bu ci nekk dama naan leen li ma roy woon ci sëriñ Souhaïbou moom laa fas yéene doxal fii.
Su mel na ne yaa
Fas naa yéene ku fi indi sa doom doo fi indi lu muy lekk, doo fi indi lu muy naan, bu woppee maa koy faj, bu xotti yëre jotee maa koy xotti.
Keroog daa mel ne yaa ngi junj ne muuraake sax bu ko fi masaan indil da koy téye ndax danaan.
Waaw, da daan wax ne muuraake moom day naqaril am xel ci kuy jàng, moo tax mus sa nangu ku ko fa way juróom di indi. Ñaare léeg-léeg da daan wax ne nañ ko yónnee donga ya ca tool ya, dongay tërbiye yi wala yooyu, waaye daal ne xanaa ñoom dañoo xamul ne muuraake day naqarilum xel.
Nga xam ne maam moom daa dëkk doonoon ab xakim daal, nga xam ne yu sew sewaan yëpp rek.
Mu ngoog, du bàyyi dara, du bàyyi dara. Te Li ci yéeme woon it lu mbooloo mi bari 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 doo xam daal loolu mbirum baatin la, ndax ku ci joggib tànk boo xam ne bii kooko joggi na ko ci foo xam ne dañ koo maasale. Dafa amoon nag garabu màngo goo xam ne dafa xawoon a meññ lool ne ca wana wa. Léeg-léeg nag sama bokki mbàkke mbàkke yi di fa jaar waaye bu ko maasale loo nii ci suuf gi ba maasale ko ba maase, ñaare ku fa tànkam joggi bu ñëwee danaan wool leen ma diw. Waaw, ta diw de tànk bii de diwa. Waaw, loolu moom xam nga meneen mbir rax na ci. Waaw, lu kiimaane la ci xam gum xam nit. Ak kon nga yëg ne yow bi nga duggee loxo bi yemul ci njàngalem kese, waaye mi ngi lay jàngat yow ci sa bopp, di jàngat sa jikkoog saw meloog.
Cheikhul murabbi dëgg.
Waaw, loolu lay def. Waaw, loolu nag meneen mbir la. Lu baree bari da ko daan fuglu. Te loolu it warees na ko cee roy. Boo xasee jaboote mbooloo rek te ñuy mën di dugg fu ne te doo ko yëg, war nga leen di fuglu bu méttee métti ngir maanaam di fexe ba lu ñuy dox wala lu ñuy sàcc di ko nëbb di ko def nga mën koy xam. Ba boo xamul lépp it léeg-léeg nga foog ci dara, te boo yàggee def gëstu boobu rek dana am loo tombeel.
Dëgg la.
Waaw.
Fuglu kay maa ngi wax ne moom xam naa caméra surveillance yi am moom bu doon jamono boobu.
Bu doon jamono boobu moom dana ci doyal. Waaw, ndax moom Waaw, da daan taxaw ci penku jàkka ji.
dégg naa daana yéeg ci.
Da daan taxaw ci penku jàkka ji. Am na jën wu nekkoon foofu ci boobu ab seng fi nekk. Waaye buy taxaw ci wetu jën wi sax di yër di xool li xew ci penc mi, day dindi sax kaala gi.
Ngir bañ ñu xam.
Waaw, ndax boo tolloo fële seen weexaay wi ak yooyu lay bañ. Waaye ku jaar fële wala nga doon làqatu, bu ne la suuc rek si day faaw nga waaw dootoo mën a jéggi benn jéego. Waaw, xam nga loolu daf doon xam nit daal. Xam nit dana xam nit it nag ba buñ ko bëggoon a tuumaal ci dara daanaka xaw na ko mën a weddi, ndax xam gum xam nit ci loolu. Waaw, mbir moom bu yëngoo rek daanaka xaw naa mën a xam ña ca bokk ak ña ca bokkut. Waaw, loolu nag moom taxawaayam la ak itteel gum ko itteeloon daal.
Waaw, day mel ne itam ni nga doon wax ci ne njabootu Sëñ Tuubaa gépp dañ ko nanguloon li mu nekk.
Moom day loolu da cee am. Xëy na am na ñum ci magoon, am na ñi ko ci magoon bari na, waaye ñoom ñëpp it dañ ko daan wax ne rek yow daal nun ñoo la war di fekk si, waaye yow waroo jóg di fekk kenn. Loolu lañ ko nanguloon bu wér a wér a wér. Waaye it li ci gënoon a yéeme it, ñaare ku fa masaan bëgg a ñëw da ngay dàkk bis bu mu du jàngale. Waaw, bis ni ki bisu alxames wala yooyu nga xam ne dana la wóor ne doo ko fekk ci njàngale mi, ndax bu dee waxtu woowu moom ñu bari bëgguñ ko woon a yàqal li muy def. Loolu nag ñoom ñu nangul ko ba nga xam ne daal féexaloon nañ ko ci loolu. Ndax moom it fi mu leen féete woon dafa diis. Waaw, ndax fab sa njaboot jàngal leen, yar leen, te doo ci am dara looy ñaaw njort, sa xel dal ci. Loolu dafa yombul. Waaw, léegi nag loolu mu taxaw woon ko bu mu baax a baax, te booba it fa mu koy defee jegewut ak lenn lu ko koy yàqal, bokkut ak comme nii dëkk bi demee léegi. Ndax booba digganteem ak jumaa ji rek bari na kër yoo xam ne boobu jegewu fi am. Waaw, nga xam ne da ngay mel ni kuy génnub dëkk. Waaw, ndax booba kër Sëñ Abdou Lahad gi, booba diggante kër Sëñ Alaaji Baara ak jumaa ji terrain vide la woon, dara nekk fi woon. Booba benn gaaraasu Mbàkke Tuubaa yi ñoo nekk fii ci koñu kër Sëñ Abdou Lahad bi ak Dakar nekk fi, nga xam ne fa la oto yi daan gaare. Léegi loolu nga xam ne jamono ji daal soppiku na lu baree bari. Jamono jooju nag nga xam ne ku ci yar nit, jàngal ko ci def lépp, te fa nga koy defee it sëñ bi mu defare ko noo xam ne booba sengi kër gi rek dafa gudd gudd ba neexut a yéeg sax, kenn mënu ko. Waaw, nga xam ne moom mën nga faa nekkit lu yàgg-yàgg, surtout ku fay door a ñëw moom daal di nekk di bëri ay kore ki tabaski yooyu moom duñ la ko may. Il faut nga yàgg fa ba àgg fenn fi ñaari door a tàmbali loolu, ndax dañuy bañ nga dem sa xel di randuwaat ak a defee faaw nga jàng ba njàng mi xaw a sori daal.
Day mel ne loolu lépp itam dàqonte wutoon ak taalibeem ak bëgg Sëñ Tuubaa geek Nangu kilifteef geek.
Waaw. Loolu kay moom lu wér a wér la moom. Moom kay moom loolu moom da ko daan wane ci lépp sax. Waaw, te boo xoolee rek yaa ngi koy xame ci sëti Sëñ Tuubaa yooyu mu yore woon, di leen jàngal, jox gim leen doon jox cër, fonkeel googu da ko delloo ci Sëñ Tuubaa ji. Waaw, ndax kenn ku ci ne ma ngi lay xoole sa wayjur ak lam séq ak moom ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Waaw, liñ ne Sëriñ Abdou Lahad mas na ko wax day ne ki ma gën a mën a bàyyi xel day mooy sëtub Sëñ Tuubaa boo xam ne wóor na ma ne mi ngi ci ak njub. Waaw, kooku de moom faaw ma bàyyi ko xel. Waaw, nga xam ne ñoom kon njub gi lu leen ñor la, ndax xam nañ ne moo la war, ndax leneen luñ la séen rek loola yaa ngi yàqal sa bopp, ne sëriñ bi kenn mënu koo yàqal, waaye yaa ngi yàqal sa bopp, te ñoom ña la meññit buñ sañoon loola du ca am. Waaw, ñoom ñëpp ay référence lañ war a doon. Moo taxoon nag moom bu dee daal yoonu murit wii, Sëriñ Souhaïbou liggéey na ci liggéey boo xam ne Yàlla rek moo ko mën a fay. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal, ndax moom day bari na fi ñoo xam ne tey mën nañoo représenter dara ci yoon wi lu mu tuuti tuuti, ci jaar guñ jaar ci moom la loola mën a amee. Kon dafa liggéey ci yoonu murit, ci avenir bi da cee liggéey liggéey bu rëy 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 bu baax boo xam ne bii tey man nga ne bu amul woon ci taxawaayam ca jamono yooyu, kon nëgëni si kon dara du ko jar.
Am na ci résultat
Waaw, waaye nag taxaw na ci taxawaay bu rëy, liggéey ci liggéey bu rëy rëy boo xam ne loolee mën naa jur lu nekk. Waaw, ndax fii mu ne mujj na sax ginnaaw bi ñu baree bari dégg lu mel noonu ak di gis résultat yi tax ñuy dabaatal seeni njaboot di leen fa yóbbu, te amaana sax ci yeneen daara lañ nekkoon. Waaw, loolu sax am na ci ñooñ noonu lañ ko mujj dee ko defee, ba tax na ñu baree bari da nga wax ak ñoom ñu ne la jaar nañ fa. Loolu moo ko sabab. Waaye moom daal ba nun de ba ñuy gongi ko moom dëgg, nga xam ne bëccëg bu jot li ngeen di gisee moo ëpp li ngeen gisewut. Boobu de xam nañ ne def na ci nit lu nekk, ndax lu ca nekk da caa jàngale, te njàngale mi ëpp solo mooy bi ngay jëf ñuy gis. Waaw, ma goog. Léegi moom loolu mooy njàngale bi ci ëpp solo, ndax loo xam ne lii fi muy tàmbalee tàggat wi, bu waxtu julli jotee mu bëgg ñëpp dem jàpp, ku mën a nodd nga dem noddi ca jàkka ji, door a dem julli ji. Loolu lépp ci formation bi la bokk. Da ngay jàpp dem julli ji, ñi ci ëpp dañuy nodd. Waaw, xam nga loolu bu yàggee ci ndaw lu tuuti nga tàggat ko ci, day mujj loolu làggi ci ay cëram. Loolu da cee liggéey liggéey bu rëy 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 boo xam ne bii kenn xamul nu mu toll. Waaw, fi mu ne boo xoolee ña fa jaar ci ay loxoom ci jamono yooyu, moo xam ña nekkoon ca dongay laxasaay Yàlla, moo xam ñu mën a doon, fu ñu fi génn rek xaw na ñoom mat royukaay ña ñuy fekk foofa. Te loolu Yàlla ak moom rek moo ko def. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla ñun sant nañ ci Yàlla bu baax, sant ko ci loo xam ne lii waxtu wu nekk duñ ko mën a fàtte wenn waxtu. Waaw, ndax waxtu wu nekk daal da ci am yu bare bari sax diis ko mën a wax ci ay rajo ki télévision, waaye mbiram moom duñ ko fàtte. Waaw, duñ ko fàtte ci wenn waxtu. Ñuy sant bu baax nag Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mii ko fi nekkal, Yàlla yàggal ko fi te may ko ak wér. Ngeen yàgg ko taxawee ci anam gi ngeen koy taxawee yéen itam, ndax ndono li yéen a ko yor. Kon nag jàpp ko bu baax te gëstu ko te taxaw ci mooy li ci am solo. Ndax damay faral di wax ne ña nga xam ne jàppuñu ci lenn lu dëgër, amuñu benn taarix bu wér, ndegem ñooy jéem a yëkkati seen mbir ak di ko yëkkati ca kaw, sàkkaa nag ñi am lu ko mate sëkk. Waaw, ñi am lu ko mate sëkk. Te jamono bi toll na foo xam ne ñi amul benn taarix bu wér sax ñooy jéem a former dara di ko wane, te fekk na daanaka amul cëslaay lu dëgër. Waaw, léegi nag ñi nga xam ne nag am na luñ jàpp moom, ñooñu gën a xóotal seenu gëstu ak gën koo mën a wane. Loolu moom mooy njariñ li, te ñeneen danañ ci mën a jariñu. Kon ñi ngi ñaan Yàlla fay leen ci lu kawe njort, ñu teewe ko ay déwéni déwén. Di nuyu bu baax Sëriñ Cheikh ak rakkam yi ànd ak moom yépp. Fa tabarakallahu, ñi ngi ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla ñu yàgg a taxawee kër gi, Ndax sëriñ Souhaïbou moom lu ko waay di defal rek na tàmbalee ci alxuraan yem ci alxuraan. Loolu daal mooy bëgg-bëggam. Waaw, bari na loo xam ne lii nag moom la ci ëpp solo daal buñ ko tuddalee loolu. Loolu moom xolam sedd na ca guy, ndax loolu moo doonoon bëggam, moo doonoon jubloom. Te ku ko xamit ci loolu nga ko xam. Dafa am jëmmi Yàlla, jëmm yoo xam ne nag ay nit Yàlla yoo xam ne ñoom li leen yàllay baaxe mooy maanaam àdduna ci boppam moom mën na leen a soxlaal, waaye moom àdduna ñoom duñ soxlaal àdduna dara. Waaw, ñoom fi mu ne àdduna mënu leen a yóbbul dara ci bis bu mu leen mës a rëbb jàpp leen ci dara. Waaw, àdduna kay xanaa day rëbb sooy, waaye ñoom googu wet moom liibar nañ ci. Waaw, loolu nag lu am solo la, taxawaay bu am solo la. Moo tax te la ci jiitu moom mooy nit ki nay sabablu tey jaamu Yàlla, nangoo liggéey, ndax li sëñ bi waxoon ci jàng ak jàngale, liggéey ak jaamu Yàlla, bi mu koy leeral dafa wax ne njàng mi li tax ma di leen ci soññ, ku ci jàng ku ne da nga sore rek bàyyi may ab taxawaay, ku ciy jàngale alxuraan ku ne it da nga am tuyaaba ju rëy, ndax xayrukum man ta'allama alxuraana wa 'allamahu. Daal ne liggéey bi li tax ma di leen ci soññ, ku ciy liggéey day tax nga mënal sa bopp. Mu ne mënal sa bopp nag, ku mënal sa bopp kenn du la sañal. Waaw, xam nga ku mënalut boppam di wut fuñ ko mënale, ka koy mënal bu yàggee mu sañal ko, te ki lay sañal nag fu ko neex la lay jëmee, doo am liberté mu. Waaw, moo tax li ëpp solo ci ndawi yoonu murit, luñ gën a mën a am liberté moo gën. Liberté moom na la gënal ay milliards. Waaw, boo amul liberté ak ku la mën a jur, foo mën a bokk, loo mën a am, takk nañ buum ci sa baat ba pare, geesu moom dootoo ko mën. Moom koy fu ngeen ma jëmee rek ngay wax, ndegem ñeme nga ko. Waaw, kon liberté bi mooy li am solo. Waaw, moom nag sëñ bi da cee insisté woon, mu ne boo dee liggéey da nga mënal sa bopp, te ku mënal sa bopp kenn du la sañal. Mu ne jaamu Yàlla gi li tax ma di leen ci soññ, day tax nga rafet njort ci sa këruk ëllëg muy aljanna. Rafet njort la wax. Kon kooku kon weddi na it ñi nga xam ne yenn murid yi daan wax du ma dugg saxaar di yenu sama bagaas. Kon sëñ bi weddi na ko foofu. Waaw, ndax wax na ko sax ci bayitam yi, mu ne yaa mutaalliquuna koonu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin. Dem na bay wax ne safiha ma yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu la yuqbala. Waaw, kon foofu daal la mbir mi ne yoonu murit moom ku ci bañ a gëlëm wala ngay làmbatu, kii ne ci sa kanam na nekk njàccaar lu wér, nga nekk ci njàccaar topp ci ginnaaw. Waaye bu nga doon njàccaar, waaye bu doonee silmaxa nga doon njàccaar, musiba dikk na.
Na doon njàccaar, yow nga doon
Waaw. Qul hal yastawi al a'ma wal basir. Waaw, kon nag loolu daal mooy mbir mi. Sëñ Souhaïbou daal moom réeralut kenn. Nit la daan defarit koo xam ne day bëgg mu nite ne moom.
Li mu yéene boppam la ko yéene.
Wax baa ngoog. Te loolu defar na ci mbooloo mu dul jeex. Kon Yàlla ñu Yàlla boole dimbali te jéggal ñu, te Yàlla bàyyi fi njaboot gi, bàyyi leen fi, te suñ borom nangul leen bépp liggéey bu ngeen ciy def, suñ borom nangu ko bi barakati Xaadimu Rasul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
فأهلا وترحيبا بلا عدد. إني أحبك يا زهر الصيام بلا غش فأهلا وترحيبا بلا عدد.